Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi ziare ñëpp, ñu nekk Sénégal ak ñu nekk bitim réew ñëpp maa ngi ziare. Di masawu nag waa Touba ci ndox mu bare mi nga xam ne wàcc na fa, ba tax dëkk kër yu baree baree bare ndox ma dugg na fa. Ñu baree baree bare tey jii bi ñu xëyee liggéeyi wuñu. Mu mel ni it noonu la amee Ndakaaru, ndox ma bari na fa lool ci ay koñ, ay gox yu bari yu wuute yoo xam ni ña fa yeewoo am nañ jafe-jafe liggéey, am nañ jafe-jafe dox seen yitte nam ware. Sénégal nag mi ngi noonu, mooy réew moo xamante ne ni moom nawet dara du dox. Nawet nit ñi dañu liggéey liggéey bu correct, ndax bu tawee ñëpp am problème, duñu jàngi bu doon jamono jàng, ndax bu tawee classe yi taa, yenn écoles yi sax moom duñu mën a dem parce que day senn. Bu tawee faj mi sooxe, ndax hôpital yi ci baree bari day inondé. Bu tawee dara du dox. Kon réew moo xam ne 3 mois chaque an dañ koy toog liggéey du am, naka lay avancé? Moo jaaxal ñëpp nag, te li ko waral nag du daal dul yorin lu bon. Kon nag ñun waa Sénégal ñu jóg jële fi lii fi ne, andi fi leneen, ndax lii fi nekkat ajulum ngooñ te munta wéy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.